Café Touba Baxdaad, café gi ñéppi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam-xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Anta allasi allamta luqmaana al xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaara waa daara Xikmatul Yawmi xaaju 1 ba 5 ak banqaas yi ci aju yépp. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Xikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Ñoo ngi àddoo fii ci mahad Xikmatul Yawmi li tarbiyal islamiyya wa taalim, markaz Cheikh Mouhamadul Mourtada, nekk Thiès, cité ouvrière, parcelle numéro 31. Téléphone 77 633 77 56 wala 77 712 44 71. Tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo, tukkee ci sunu yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di ñaan mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp, xikma yi ñuy tàmbali nga xam dañ koy def ay xaaji xaaj, ku ko mën a tasaare say mbokki taalibe itam nga def ko. Ku ko def, Yàlla na suñu Borom dolli say xéewal bu baax a baax, te dolli noo musal, dolli noo aar. Ndax li ko waral mooy mawdu bi nga xam ne ni moom lañ bëgg a def ay xikma, day tomb bu am solo, muy alhimmatul aliya, te mooy yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag dafay cëslaay ci yoonu murid, maanaam mooy moo taxawal yoonu murid, wala boog ci la sëriñ bi taxawale yoonu murid ci ndigalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ndigalul suñu Borom tabaraka wa taala. Kon ñoo ngi ñaan ku ci jot ku nekk rek, incha allahu, nga tasaare ko. Xam naa dañu ko def ay dogi dog, buñ tàmbalee tey, bu ëllëgee ñu andiwaat beneen, ba keroog sunu def ci sunu kemtalaay kàttan, ndax géej la te géej mënee su ko jeexal, incha allah. Di sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi bu baax ci jàppale gi ñuy jàppale ñun waa Xikmatul Yawmi, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Gis nañ jàppale gi bu wér a wér a wér, ñi bokk ci jamhiya bi, muy association bi, ak ñi ci bokkul, nga xam ne nii nit ay defkati lu baax lañ rek ak ñu sàkkukati tiyaabo. Seen benn dërëm yeeg ñaar 200 yeeg li ngeen ñu yónnee fi daara ji agsi moo ko fi indi. Te ñoo ngi leen di bégal ci nekkat daara ji yàggul, waaye ñoo ngi xalaata yokkaat ay barab yu gën a yaatu. Kon nag loola ak sant la. Ñoo ngi ci soññaat bi suñu bopp, waaye di ci soññaat mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp. Di leen xamal ne itam ñi bokk ci jamhiya bi tey def seen dara ci liggéey bi, ñoo ngi ñaan ñu yónnee ci WhatsApp bu numéro Xikma bi seeni vocal. Ku ci dugal dara wala kuy laaj dara nga yónnee WhatsApp, mooy gën a yomb sax woote bi léeg-léeg. Te WhatsApp bu numéro Xikma bi mooy 77 633 77 56. Ku yónnee ci WhatsApp bi, incha allah, mooy gën a gaaw ci ñu tontu bu soobee suñu Borom. Ñoo ngi leen di jaajëfal. Xikma bi ñu andi tey te war koo tàmbali, nga xam dañ ko def ay xaaji xaaj, mooy alhimma al aliya, yitte ju kawe. Yitte ju kawe nag moo sos yoonu murit, ndax suñu Borom tabaraka wa taala moo yebal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, mu fekk sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor, wax ko ne ko nag li nga nekk de lu baax la, ndax sëriñ bi dafa donn ak mbaax, donn alquran, donn diine, donn xam-xam, donn ak sell. Wax nañ ne sax jamono boobu daana toppal ab donga alliwaam jum bind te xoolu ko, muy beqi, mu bind nisif wala robo, sëriñ bi topp ko ba mu jeex te du ci gis benn yàq. Mu ne ko lii de lu baax la, lu rëy la, waaye am na lu ko gën a kawe.
Buñ ko laajee rek waaw am na ndax am na lu gën a kawe li gën a kawe li kon lu mu ne mooy nga fexe ba xalim ak suñu borom nga buy bind àtte ya nga dégg kiic kiic jami def. Loolu kon mooy la bi tekk mooy àgg ci Yàlla. Ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikkale ne ko nag rabbi asxaabaka bil himma, nga xam ne baatub himma moom la jëfandikoo, yaral gaa yi ci yitte, wala tarbiyam bi darsi faqat, bu leen yaral te ci njàngum kese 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 kese, kon boole ci yitte, yitte ju kawe. Ca la wooyee ñu nekk ci daara ji ñëpp nag wax leen loolu yi. Daal wax na képp koo xam ne nag njàngum kese képp la fi andi, ñuy jàngale bari nañ, waaye koo xam ne nag yitte ju kawe jii ma Yonent bi wax ci nga bëgg a ànd ak man ngir ñu àgg ci Yàlla, faaw dangay jaayante ak man ñu ànd wuti Yàlla. Moo tax ma rabbi asabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat wa rabbi kullu waahidin minhum bimaa yaliqu bi. Yonent bi ne ko kenn ku nekk na nga ko yar ca la Yàlla ca moom. Ba mu waxee loolu daal nag, kon nag képp ko àndoon ak man ngir njàngum kese yeewi naa la, ko ànd ak man ngir àgg ci Yàlla rek dangay jaayante. Ala man sahibana li ta'allumi faqat fal yartaxil wa man arada ma aradna fal yubayyi'ni wal yasri ma'i. Su ko defee la ëpp ci dongo yi ñu ci bari dañoo dem, lu néew des fa jaayante. Te mbir buy juddu te nar a jëm kanam noonu lay juddoo, lislaam noonu la juddoo woon. Ci ne ko nettali Sëriñ Mudu Lamin Jóob Dagana ci Irwa u Nadim noonu la ko andee, la ëpp dem, la gën a néew rek des fa. Yitte jooju nag mosu caa jóg moom sëriñ bi, ca la daan yaree tamit naka jekk. Cheikh Abdul Ahad mi ñuy nettali ne Sëriñ Tuubaa ba mu yëree ci alquran mu ne allahu wa rasuluhu axaqu ay yurduhu in kaanu muminin, nee na ca la tàggu ko sagoom, tëlatul dara, booleetu ko dara. Muy alquran dafa wax ne Yàlla ak yonentam kon ñoo gën a yey ci ngeen sàkku seen ngërëm. Waaye ba mu jógee wuti Yàlla nag, suñu borom tabaaraka wa taala daal koy joxoñ yonent bi ne ko nag waatul buyuuta min abwaabiha, ab nekk da ngay jaar ci bunt ba, te kee mooy sama bunt, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne suñu borom moo ma tegtal yonent bi, yonent bi womman ma nag ba ci suñu borom. Dallani llaahu ala muhammadi wa xaadani Muhammadin lis samadi. Daal jaayante yonent bi nag ci di ko liggéeyal. Ubaayihul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullahal wafa. Incha allahu nañ ko yemale foofu, bu subaa ñu jàll. Fas na yéene luñ ci andi itam mu am cëslaay, ñu andi fa ko Sëriñ Tuubaa bind, waaye duñu wax rek ci defe. Kon ñoo ngi santaat mbokki jullit, mbokki taalibe yi, di leen soññaate ci jàppale gi ñuy jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir. Ba ci lañ taxawale daara internat yi nekk Thiès, te ñoo ngi xalaata yokk incha allahu. Ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56, wala nga yónnee ca WhatsApp ba, wala nga woote ca, incha allah mooy gën a jàppandi, wala nga woote ci 77 712 44 71. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba, buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñépp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko, ku féete woo naa it na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.